Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Yéen a ngi ci Madiba TV, la télé patriotique du Sénégal. Tey le mercredi 5 mars 2025, ma def leen communiqué conseil des ministres bu tey te président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, présidé ko fële ci palais de la République. Président bu mu jëlee kàddu, lu mu njëkkee mooy félicité bu baax communauté chrétienne bi ci tey mercredi des Cendres bi ñu nekk, mu nekk seen premier jour carême. Président de la République wax na ne li nga xamante ne mooy coïncidence bi am, maanaam weeru kooru jullit yi ak bu chrétien yi yegg seen doo, dafa nekk loo xamante ne dafa war a gën a dëgëral li nga xamante ne mooy nekkin bi ñu nekk ci jàmm, waxtaan bi ñuy waxtaan ci suñu biir, le fait que ñun ñëpp ñu àndandoo ngir am Sénégal bi gën. Président de la République ñëwaat na ci li nga xamante ne moo di daje bi amoon jeudi 27 février 2025 fële ci Grand Théâtre, ci diggante monsieur le premier ministre, wala sax gouvernement bi laa war a wax, ak représentant syndical yi, patronat bi ak force vive de la nation yi yëpp. Président félicité na monsieur le premier ministre ak membre gouvernement bi yëpp ci ni nga xamante ne mbir mi noonu lañ ko doxalee ba nga xamante ne rafet na, am na transparence te àndoon na ak respect. Monsieur le président de la République wax na ne gis na li nga xamante ne loolu la bëggoon, maanaam séance boo xamante ne dafay transparente, leer nañ, waxtaan yi nga xamante ne dañuy waxtaan ñu jëmale ko ci li nga xam ne mooy situation sociale wu réew mi, situation économique bi, maanaam suñu koom-koom ak suñu ay finance. Beneen bi tamit mooy li nga xamante ne ñoo di état, ñu wax fi ñu mën a yem ci waxtaan yi ak li nga xamante ne daal loolu lañ mën a defaral ñi nga xamante ne ñooy syndicat yi, patronat yi, si seeni laaj daal, seeni demande. Monsieur le président de la République kontaan na ci déglu bi nga xamante ne ñoom ñi nga xam ne ñoo yor syndicat yi ak patronat bi déglu nañ ko gouvernement bi, responsabilité bi ñu àndal ba tey jii ñu fas yéene taxaw ci wetu li nga xamante ne moo di état du Sénégal. Xam nañu bu baax réalité wu suñu budget ak suñu ay finance ñun réewu Sénégal, ndaxte audit yi nga xam ne def nañ ko ci finance publique yi te Cour des comptes confirmé ko ba publier rapport yooyu noonu, leeral na ne situation wu Sénégal dafa xaw a doy waar. Monsieur le président de la République wax na gouvernement bi ne nañu gën a wéyal li nga xam te ne moo di waxtaan yi, ñu gën a di diisoo ñi nga xam ne ñooy suñu ay partenaires sociaux. Nee na nag loolu dafay tax ñu gën a mën a jël seen ay doléances, mën a teg benn plan d'action gouvernemental boo xamante ne monsieur le premier ministre moo koy superviser. Monsieur le président wax na monsieur le premier ministre ak ministre bi yor travail, liggéey bi, ne ñoom ñaar nañu àndandoo waxtaan, xool ak centrale syndicale yi ak patronat bi ba teg benn calendrier boo xamante ne ni ay négociation lañ ciy amal, ba pare daal di signer li ñu war a signer le 1er mai 2025, maanaam benn pacte de stabilité sociale boo xamante ne dañu koy am ci diggante 2025 ba 2029. Su ko defee benn jeexi jaaxa, benn problème du am ci diggante état ak ñi nga xam ne ñoo di syndicat yi wala patronat bi. Président nee na leen tamit lépp loo xamante ne mënal nañ leen ko ci seen ay doléance, ne leen ko defaral tant que loolu noonu amul lu njeexital boo xamante ne baaxul ci li nga xam ne mooy suñu ay finance. Président de la République wax na monsieur le premier ministre ak ministre des finances et du budget ne c'est urgent, il faut que ñu gaaw xool yoon yi nga xamante ne mën nañ koo jël ngir mën a gën a accélérer li nga xamante ne noonu lañ mën a fayee bor bi nga xamante ne audité nañ ko. Monsieur le premier ministre moom war na liggéey ak ministre des finances et du budget ak ministre bi nga xam ne moo yore fonction publique. Su ko defee ñu xalaat si nan la ñuy def ba système de rémunération bi ñu am ci secteur public bi, maanaam fonction publique ak parapublic, ñu xoolaat ko ba évaluer waat ko, fexe ba lépp tolloo, mu juste, mu équitable, ñëpp gis ci seen bopp, du am kumbaam ndey kumbaamul ndey, ñu fixé waat li nga xamante ne moo di payoor yeeg yooyu noonu yëpp. Président ñëw na nag ci li nga xamante ne moo di journée internationale bi ñu jagleel droit wu jigéen ñi, mu war a am le 8 mars 2025. Monsieur le président de la République félicité na, remercier na tamit jigéenu Sénégal yi yëpp ak jigéenu Afrique yi yëpp. Monsieur le président mu ngi rafetlu bu baax organisation de la semaine nationale de la femme. Mu ngi wax tamit ne jigéen ñi dañoo am rôle bu ama am solo ci développement wu réew. Nee na madame le ministre de la femme et des solidarités na gën a continuer di gën a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi, na gën a défendre li nga xamante ne moo di xeex bi ñuy xeex violence yi ñuy teg jigéen ñi. Monsieur le président de la République nee na daf ko amal solo lool li nga xamante ne moo di jàngum jigéen ñi, ndaw yu jigéen ñi.
Seen formation professionnelle et technique, mais tamit nu ñu leen di gunge ba nga xamante ne dinañ mën a financer activité économique u jigéen ñi. Donc loolu noonu yépp mu nekk nag ci territoire national bi yépp. Président de la République wax na ministre de la Famille et des Solidarités ne nu mu gën a gaawee, il faut que ñu teg projet de loi bi nga xamante ne mooy tax ba jigéen ñi mën a moom seen bopp ci wàllum koom-koom, mën a defaral seen bopp, liggéeyal seen bopp, amal seen bopp. Monsieur le président nee na loi boobu noonu dina tax ba ñu gën a yaatal li nga xamante ne moo di yëf yi, gën leen mën a jox ay opportunité yoo xamante ne dinañu gën a mën a am formation, am encadrement, am financement ak yépp. Donc jigéen ñi lay wax. Monsieur le président de la République nee na loolu dina yombal tamit li nga xamante ne moo di jigéen ñi, place bu ñu war a am ci suñu société ak tamit sax ci suñu doxalinu réew, ci wàllum koom-koom, ci wàllum social ak yeneen ak yeneen. Donc nee na nañu fexe ba économie sociale et solidaire bi mu gën a dugg ci li nga xamante ne moo di réew mi. Ñu fexe ba développement communautaire yi ñu war a def yi na yegg ci localité wu réew bi yépp. Président de la République wax na tamit ne nañu actualiser recensement yi ñu war a def yi ci groupement féminin yi, GIE yeeg yooyu noonu, organisation de femmes yi nekk ci département yi yépp. Su ko defee dinañu mën a am chiffres yi, dinañ mën a am cartographie bi ñu war a am yi, am ay information yu fiable, yu leer, yu wër. Su ko defee ñu gën a mën a dimbali état bi pour mu dem vers ñi mu war a dem. Donc bu ñu amul chiffres yu exact yi, recensé wuñu ñëpp, du ñu mën a li ñu bëgg moom, en tout cas ni mu bëgg séddale bi mu demee noonu, ñëpp gis ci seen bopp, du mën a nekk. Donc nañu commencer par recensement bi. Loolu la président de la République wax. Moom président wax na monsieur le Premier ministre ak madame le ministre de la Famille et des Solidarités nañu def li nga xamante ne moo di mutualisation des crédits ak mutualisation fonds yi nga xamante ne ni wàllum financement ak développement wu entrepreneuriat féminin la. Donc yooyu noonu yëpp, bu ñu ko boolee, dinañu mën a dooleel jigéen yi nga xam ne dañoo bëgg créer seen société wala def seen business su bopp, ñu mën leen a gunge ci processus bi, début bi ba fin. Président de la République wax na tamit madame le ministre de la Femme et des Solidarités na gën a dooleel li nga xamante ne moo di Conseil consultatif de la femme, muy ci ay mission am, ci composition bi, maanaam membre yi ci nekk ak yooyu, ak tamit moyens yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jox. Su ko defee ñoom ñu gën a mën a def promotion entrepreneuriat féminin, jox jigéen ñi ay équipement, yombalal leen genre travaux yi jigéen ñi di def, mu gën a ñu gën ko alléger, mu gën a oyof ci ñoom. Ak tamit li nga xamante ne moo di programmation yu ñu war a def ci wàllum infrastructure yi jëm ci jigéen ñi, ak tamit ñu gën a protéger jigéen ñi, surtout ndax jigéen ñi nga xam ne dañoo am handicap. Président de la République wax na tamit ministre de la Famille et des Solidarités, li nga xamante ne mooy suñuy valeur culturelle et religieuse, muy ci diine, muy ci cosaan, muy ci aada, nañu gën a fexe ba yooyu noonu yëpp gën a sax ci li nga xamante ne mooy famille sénégalaise yu ñu am. Président de la République, pour tëj chapitre boobu, moom wax na ministre bi yor Famille et Solidarité na xoolaat bu baax programme national de bourse de sécurité familiale, ñu gën ko mettre à jour ginnaaw li nga xamante ne mooy information yu ñu jot a am ci évaluation yi ñu def, ak tamit registre national unique bi nga xamante ne ñu ngi ko war a finaliser nii. Su ko defee lépp dina mën a jaar yoon. Président mu ngi jeexalee wàllum pêche artisanale bi. Nee na pêche artisanale dafa nekk secteur boo xamante ne dafa am solo si li nga xamante ne moo di Sénégal, ndaxte am na population bu importante boo xamante ne ñoom dañu koy def, di ko pratiquer. Loolu moo tax nee na boo xoolee difficulté yi ñu am yi, problème yu ñu am yi, ñoom ñi nekk ci pêche artisanale bi at yi ñu mujj yi yépp, dafa bëgg monsieur le Premier ministre ak ministre bi yor wàllum pêche ñu commencé waxtaan ak ñoom, fexe ba waxtaan bi nga xamante ne dañ koy def, ñëpp mën cee bokk, bu ñu beddi kenn, ñu toog, ñu waxtaan, ñu xool nan la ñuy relancer ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pêche artisanale boobu, ñu fexe tamit gën a mën a dooleel secteur boobu noonu, ñu jàppale leen ba ñoom li ñu war a andil Sénégal ci koom-koom national bi ñu mën ko andil. Voilà, président de la République lii la wax. Ñu dem nag ci monsieur le Premier ministre. Monsieur le Premier ministre ndax moom bu mu jëlee kàddu, moom kontaan na lool ci li nga xamante ne mooy daje bi amoon keroog jeudi 27 février 2025 fële ci Grand Théâtre, ci diggante gouvernement bi, syndicat yi ak ñi nga xamante ne ñoo di patronat bi. Moom wax na ne am na lu bëri loo xamante ne mooy ay jàngat yu ñu fa jëlee. Xool nañu li nga xamante ne moo di doléance yi, xam nañ ne doléance yi benn bokk seeg sa morom, mu nekk ci syndicat yi, mu nekk ci patronat bi. Noté na Bu baax rafetlu bi nga xamante ne ñoom ñi nga xam ne ñooy patronat bi rafetlu nañ ko place bi nga xamante ne état jox na ko secteur privé national bi ci agenda Sénégal 2050, mais tamit projet de loi bi nga xamante ne ni ñu ngi ciy liggéey ngir gën a teg li nga xam ne moo di patriotisme économique bi. Moom monsieur le Premier ministre wax na tamit ne kontaan na ci liñ ci boole élèves yi, étudiants yi ci ndaje boobu noonu, ndaxte ñoom ñi nga xamante ne ñoo doon représenter élèves yi foofu noonu attiré nañu attention wu moom monsieur le Premier ministre, di wax ne nañu gën a jël ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse bi, ñu dugal leen ci li nga xamante ne moo di gestion wu relation yi ci diggante état ak syndicat yi. Monsieur le Premier ministre wax na ne c'est urgent, il faut que ñu am dialogue social boo xamante ne ñëpp dañ ci bokk, ñëpp dañ ciy gis seen bopp, mu nekk lu sincère. Su ko defee ñu mën a teg li nga xamante ne moo di pacte national bi ñu war a teg le 1er mai 2025 au plus tard. Nee na ndax li nga xamante ne loolu lañ ciy jublu mooy déjà ñu mën a jël décision yu ñu war a jël yi, fexe tamit ba lépp li nga xamante ne moo di ñaxtu yi ñu jot a teg ci table bi ñu mënu ko saafara, ñu jëlaale ndax en compte li nga xamante ne moo di situation économique et financière réew mi, comme ni ko président waxee rek ci njëlbeen. Monsieur le Premier ministre wax na ndax ministre du Travail ak ministre Fonction publique ak ministre Finance et Budget nañu gaaw def lépp, ñu pare na préparer lépp, su ko defee ñu mën a respecter calendrier bi ñu fixé, ñu gaaw tàmbali négociation yi au plus tard le 2 avril 2025. Moom wax na tamit ñenn ci membre gouvernement bi bu ñu mënee accélérer, gaaw finaliser nu mu gën a gaawee li nga xamante ne loolu lañ mën a guma def ngir mën a saafara demande yi nga xamante ne keroog ci ndaje ba defoon nañ ko. Nee na daal nañ ci taxaw nu mu gën a gaawee. En attendant ndax monsieur le Premier ministre moom wax na membre gouvernement bi ñi nga xamante ne en tout cas ñooñu la concerné nañu gaaw accélérer, finaliser nu mu gën a gaawee saafara yi ñu war a andi ci demande yi ñu leen defoon keroog ci ndaje ba, lu ci mel ni ci wàllum to salaire yi ak tamit wàññi dund bi ak tamit logements sociaux yi ak tamit activité économique yi ñu war a relancer waat pour ñenn secteurs yi, lu ci mel ni bâtiment et travaux publics yi, nan la ñuy gaaw yeggalee chantier yi nga xam ne tàmbali nañ ko, chantier école yi, université yi, hôpitaux yi, ak ñu démarrer tamit sax yeneen chantier yu bees yi. Ñu fexe tamit li nga xamante ne moo di salaire yi, prime yi, bourse yi ak bor yi ñu yoreel ñi nga xamante ne ñoo nekkoon di gérer restaurant yi ci université yi wala di ko def sax ba tey, nañu fay ñooñu ñëpp seen xaalis yi à temps. Weer bi bu deewee, ñu war a fay, heure fay bi bu jotee nañ leen fay. Lu concerné nag patronat bi ak seen ay ñaxtu wala seen ay demande, monsieur le Premier ministre nee na moom noté na bu baax président de la République lu mu ko wax. Donc wax na ministre des Finances et du Budget na ko proposé nu mu gën a gaawee benn stratégie bu ñu war a mën a def, su ko defee li nga xam ne état daf ko warloog ñoom ñi yore entreprise yi ñu mën koo def. Voilà, monsieur le Premier ministre ñëw na tamit ci secteur privé, place bi nga xamante ne am nañ ko ci agenda Sénégal 2050 bi. Wax na ministre Économie, Plan ak Coopération ak ministre secrétaire général gouvernement bi nañu organiser benn ndaje ñoom ak secteur privé bi ci weeru avril 2025 bi, su ko defee ñu mën a waxtaanee ndax li nga xamante ne ni moo di agenda bi ak portefeuille projet yi ñuy war a teg ci diggante 2025 ak 2029. Pour jeexal ci mbir mi ndax monsieur le Premier ministre mu ngi tàllal loxo partenaires sociaux yi. Nee na boo gisee situation bi nga xamante ne ñoom moom la ñu doon ci régime bi fi jiitu woon ak ñoom, dëgg Yàlla, jéego yu nekk di def pour que lépp mën a leer, ñu ñi nga xamante ne ñoo di Sénégalais yi mën a am satisfaction si liggéey bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy liggéey, ñu ngi leen di woo ci patriotisme. Voilà, patriotisme bi ndax niñ ko mën a dëggalee, niñ ko mën a wanee mooy ñu signé ak ñoom pacte de stabilité bu leer boo xamante ne mooy mën a tax ñu yëkkatiwaat Sénégal ci nu mu gën a gaawee. Monsieur le Premier ministre ñëw na nag ci réunion de cadrage yi nga xamante ne moom def na ko ci digganteem ak secrétaire général gouvernement bi ak yeneen ministres yi nga xamante ne ñoom dañoo bokk ci projet yi nga xamante ne ñooy projet wu agenda Sénégal 2050. Daje yooyu nag li ko waral mooy mbir yi gën a mën a gaaw, voilà, projet yi gaaw mën a tege, ñu boole yépp def benn synergie. Donc ñoom ñëpp ñu àndandoo, ku nekk xam li nga war a def ba pare, su ko defee ku nekk bu yëgee li mu war a yëg rek, mbir bi dafay gaaw. Département ministériel yi yëpp ñu connecté leen ba nga xamante ne li ñuy war a liggéey li toujours dafay am efficacité.
Ñu ànd ci ndax liggéey ci ak Bureau opérationnel de coordination et de suivi, muy BOCS. Pour jeexal, monsieur le Premier ministre wax na ministre yi yépp ne nañu fexe ba exigence yi nga xamante ne teg nañ ko ci liggéey bi, ñu doxe ko. Bu benn information manqué, képp ku war a jot benn affaire na nga ko jot. Su ko defee rek, li ñuy liggéeyee dina gaaw, dina bar, dinañu mën a résoudre problème yi ba pare programme yeeg projet yi nga xamante ne ñoom am nañ ko pour Sénégalais yi dina gaaw mën a tegu. Voilà, lii la monsieur le Premier ministre wax. Léegi ndax damay ñëw defal leen beneen vidéo ci nomination yi nga xam ne président de la République def na ko, ndaxte bëri na lool.